Ni na leen la meloon quoi bu njëkk, waaye presque moom changement climatique moo tax yii yëpp dañu raaroon. Soo gisee nag ci ndimbalu APIL mu financé ñu, ñu ñëw pour remplacer li amoon, moo tax ñu def lii comme ça mu mel ni mu meloon bu njëkk, ndax affaire bi moom dafa comme géej gi nu mu meloon bu yàgg ak nu mu mel léegi, moo tax waa APIL jàppale ñu. Yaa ngi dégg, su ko defee ñu samp mangrove fii pour li nekkoon ñëwaat, li ñu amoon bu njëkk ñu amaat ko. Loolu tax waa APIL jàppale ñu